Bismillah. Wa yushtaratu aydan an yakuna aljaamicu daaxila albaladi aw qariban minha bil urf bixaytu yancakisu alayhi duxaanuha, wa xaddahu bacduhum bi 40 baacan wa bacduhum bi 40 diraacan, falaw kaana baciidan anha fala tasixu fiih ma lam yakun buniya awalan qariban minha fatahaddama ma baynahu wa baynaha min albunyaan wa saara baciidan, bu boobaa falaa yadurru bacdahu bi haadal wajh. Daa wax ne bokk na charte yi tax jullig jumaa ga wér mooy jumaa ja faaw da nekk ci biir dëkk ba, wala boog mu jege dëkk ba ba nga xam ne saxarus dëkk bi dana fa àgg. Saxar mooy lu mel ne mbopp wala néeg boo xam ne day tàkk di lakk di saxar, saxar sa mën a àgg ca jumaa ja bañ a soree ba jumaa ja bañ a soree dëkk ba ba nga xam ne saxar dëkk ba du fa àgg, boobaa du baax. Kon daal faaw jumaa ji da nekk ci biir dëkk bi. Xëy na niñ koy defee di ko def ci penc ma mën naa bañ a doon ab sart, du ci ab sart. La am solo mooy ne nekk ci biir dëkk bi, mbaa bu nekkul ci biir dëkk bi itam na bañ a sore dëkk bi ba nga xam ne saxar su dëkk bi dana fa àgg. Moo tax ñenn ci borom xam-xam yi dañoo tollale soriwaay boobu bu fekkee nekkul ci biir dëkk bi, diggante bi dëkk bi ba ñu ëpp 40 jéego, ñenn ñu tollale ko ci 40 xasab. Waaye su ëppee tolluwaay boobu daal ku fa jullee sa julli du baax. Lu may nag jumaa ji dañ ko tabaxoon ci biir dëkk bi, waaye gannaaw bu waa dëkk bi xaw a randu tuuti ngir gànt ba tax jumaa ji génn dëkk bi xaw ko sori, koy du ko tee baax. Naka noonu bu fekkoon dañ ko sori, dañ ko tabax ci wetu dëkk bi nga xam ne soriwul 40 jéego mbaa 40 xasab yooyu, waaye gannaaw ba kër ya jege woon, kër yi ñu ko nattoon nga xam ne ñoo jege woon jumaa ji màbbu ba tax ni ki am mbënd am fa wala yu mel noonu, tax ñu fa dëkkati, tax ñu xaw a randu ba tey benn rek. Koy boobaa fa laa yadurru ba'duhu bi haazal wajh. Kon saa yoon soree jumaa ji daal ngir ngànt te tabax nañ ko ba noppi, ah koy boobaa loolu du ci dara, saa yu julli jotee rek mën nañ faa dem julli ji julli jumaa te du dee julli ga dana wér. Wa fi ishtiraati kawni aljaamici masquufan wal azmi ala iqaa'i salawaati alxamsi fiihi ala ta'biid wa adami ishtiraatihima. Te wut nag waru jixa da ko indi ngir wane na ne liñ lëngal mooy ñàkk sart gi, moo tax mu ne waru jixa. Wa kawnihi mimma tujmacu fihi salawaatul xamsu xilaaf. Wa maxalu ishtiraati qasdi ta'biidiha bihi ala alqawli bihi xaytu nuqilat min masjidin li axar. Amma in uqimat fihi ibtidaan fa shartu alla yaqsidu adama bi ay yaqsidu ta'biid aw lam yaqsidu shay'an aslan. Akoy daa wax ne sart bokk na ci itam ndax jumaa dañuy sart ñu xadd kaw ko masxuuf, muy xadd ñu xadd kaw ko wala xadd ko du jëb sart, saa yu ko tabaxee ba mu yëkkati ko daanay baax. Kooku am na xilaaf yaari wax. Wax yi gën a lëng rek te gën a dëgër mooy du ci ab sart. Saa yoo xam ne yëkkati ko na man bañ neexee ñu tabax ko ba mu yëkkati ko rek ba nga xam ne yéesu dëkkuwaay yi daal di baax, xadd ga du ci ab sart. Mooy diggante bi asamaan dara bañ caa dox, loolu du ci ab sart, duñ sart ne faaw dara dox ca. Bu neexee rek ñu jël ma ne ab baas mbaa luñ ko mën a muuri ngir fegoo ko jant beeg taw bi yu mel noonu, waaye daal xadd ga moom du ci ab sart, doonte xëy na am ca moo ca gën. Ba tey ndax dañuy sart gannaaw bu tabaxee jumaa ji faaw dañ fa yéene saxala julli juróom wala loolu du ci ab sart. Ba tey wax ja mooy du ci ab sart, mooy war a jeexa mooy xadama ishtiraatihima ñoom ñaar ñëpp, maanaam ñaar sart fa duñ sart ne faaw dañuy xadd kaw gi, duñ sart ne it faaw dañ fay saxala julli juróom. Wax ci gën a lëng daal mooy yaar yooyu du ci ab sart ak donte am ca moo ca gën ñàkk gaa am. Boo neexee fekk am nañ ku ne am na nga jàkk sa koñ mbaa am na fa jenn jàkk ca dëkk ba ci misaal, boo neexee ñu jullee ci jàkk ja julli juróom, te saa yu ajuma jotee nag ñu soog a dee ci jumaa ji julli fa julli ajuma, loolu du wàññi dara. Waaye nag moom leeral na fi lu am solo, mooy fa ñuy am wute ci lu mel noonu nag day fekk ñu amoon jeneen jàkka mbaa ku ne amoon sa jàkk xëy na, waaye su fekkoon ne foofa jumaa jaa fa njëkk nga du jumaa ji dong fa nekk xëy na, kon booba moom amuñu sañ-sañu ñàkk ca di amuñu sañ-sañu ñàkk ca yéene saxala julli juróom. Mooy fa shartu alla yaxsidu xadama, duñ sañ a wax ne jumaa ji daal ajuma ba ajuma dañ koy ubbi, déedéet, moom daal benn bi ay yaxsidu abit, benn ñu am ca yéene saxal fa julli juróom, aw yaxsidu shay'an aslan, mbaa boog ñu bàyyi noonu rek saa waxtu ju jotee koo xam ne sa jot ak sa yitte sa pëste may na wax nga julli ji, koo xam ne mënoo ko nga xam ne mënoo ko rek, nga xam ne boobaa bu ñu amee ñu fay julli baax na, suñ amut baax na, waaye ñoom amuñu yéene ne faaw rek kenn du fa julli, amuñu yéene ne ñoom ñëpp am ñu maase am yéene bañ faa julli ji, déedéet, mu ne dañu bàyyi noonu daal bañ a yéene dara.
Bu ñu mënta yéene saxal faa julli itam ñu bañ yéene dara rek, waaye sañ ñoo wax ne jumaa ji moom dañ koy tëj, ñoom ñëpp ñu maas ci ne dañ koy tëj ajuma ba ajuma nañ fi julli rek, déedéet. Waaw, daa ba loolu ba nga ko mën daal day fekk am fa jàkk ju ne ci dëkk ba mbaa ay jàkka yu ne ci dëkk ba ci dem ko waxee. Waaye daal jàppal ne moom saxal faa yéene julli juróom ak xadd ko moom wax ji gën a lëng ci yoonu Malik mooy du ca ab charte. Wa saxat lil muqtadina in sallaw bi raxbatihi wa hiya moom raxbatu ma zida xaarija muxiitihi li tawsiatihi wa bi turuqi muttasilati bihi min gayri xaa'il in daaqa aljaamicu aw ittasalat alsufuuf walam yadiq liman taxatti ba'da julusi alxatib ala alminbar wa illa bi an lam yadiq aljaamicu aw lam tattasil sufuuf, kon fal mu'tamadu sixatu lakin ma'a alkarahati shadida li anna faa'ila dalika musii'un. Wa amma taxatti qabla julusi alxatib ala alminbar, kooku moom fa yajuusu lid daaxil in taxatta li furja wa yukrahu, furja mooy ab yaatu yaatu, wa yukrahu li gayri furja wa yaxrumu baada walaw li furja. Wa amma baada alxutbati wa qabla salaati, kooku moom fa yajuusu walaw li gayri furja kal mashi bayna sufuufi waxtiba, waaw taxaw man sax kal mashi bayna sufuuf, dama la xaw naa mën a taxaw foofu soog a jàll. Waaw kay, bismillah. Daa wax ne ba tey koo xam ne du imam, bu fekkee du imam, ku dul imam rek ci gàttal, sañ ngaa jullee ci ëttub jumaa ja, sañ ngaa jullee ci yoon yi sës ci jumaa ji. Kon loolu mooy gàttal bi. Imam moom sañu ko, moom ci biir jumaa ji rek la sañu jullee, waaye ku dul imam rek na ko moo xam ne si waxe woon wa fil jaamihi fi xaqi xayri aw kama xaal, maanaam koo xam ne du imam daal moom sañ naa jullee ci ëttub jumaa ja, sañ naa jullee ci yoon yi sës ci jumaa ji. Ëttub jumaa ja mooy gannaaw bu tabaxee jumaa ji wërale ko lu mel ne ab giri, ni ñu ko defee ci jumaa yi mag yi dañ ko xamee, nga xam ne bi am naa ñoo xam ne lii mooy jumaa ji, waaye gannaaw dañu ko wërale waat leneen loo xam ne dañu ko bëgg a yaatale jumaa ji. Kon lañ ci yokk nga xam ne bokkutoon ci jumaa ji waaye yokk gaa tax, loolu la wax ne mënees ni fee jullee incha allah. Yoon yi sës ci jumaa ji it nga xam ne ñu jokkaloo ci sës ci jumaa ji pare mënees na faa jullee. Waaye nag ci kaw yaari charte wala bokk ci kaw benn ci yaari charte yi bokk, mooy benn jumaa ji day xat mbaa bokk sàpp yi sësaloo ba génn, ndax fekk jumaa ji daa xat dàgg ci ëttu jumaa ji, kon ku jullee ci ëttu jumaa ji bu baax. Naka noonu bu fekk jumaa ji xatut waaye nag sàppe ñoo jokkaloo ba génn, koy bu baax ku jullee ca ku jokk sàppe julli ak doon daal ba ci biti te dee sa julli baax. Ndax daa mel ne bu doonte sàppe xatut waaye sàppe xas na génn rek, nga xam ne boo bëggee dem ci biir jumaa ja faaw nga jéggit nit ñi di dem ngir bañ ngir ay jéggit googu moo tax ñu far maye loolu. Gannaaw gi kii xutba saa yu ñëwee daal moom bu toog ci minbar kenn du sañ a jéggati nit di jàll, la ngay mën daal mooy topp sàppe si ba sës nga jàdd ci la benn sàppi, waaye daal di jégg nañu dem moom li fekk imaam ñëw ko mënees na ko te nga bañ a lor kenn. Waaye say imaam bi xasee ñëw ba tàmbali xutba moom jeex na, kenn suñ ca jéggat sàppe di jàll ci yeneen doonte gis nga foo mën a toog itam. Waaye ñaar sàppe nga bàyyi xel bu baax a baax, benn bu ci am rek baax na. Benn juma bu jumaa ji xatee doon sàppe jokkaloo wut sañ ngaa jullee ji ëtt bi mbaa yoon si jumaa ji, waaye say sàppe jokkaloo itam doonte jumaa ji xatut sañ ngaa jullee ci ëttu jumaa ji, sañ ngaa jullee ci yoon sës ci jumaa ji. Loolu mel na ne mën naa bàyyi xel, doonte itam bu fekkee benn sart ci am boo ko defee du ko tee baax, waaye def ko la ñu sib lool lool lool, mooy fan moo tambadu asihatu lakin ma'al karahati shadida. Ndax loolu ñaar xatti teggin la, la gënoon mooy xanaa jumaa ji xatut sàppe jokkaloo ba génn rek nga yow nga topp sàppe yi rek ba ci biir jumaa ja. Su fekkee itam jumaa ji xat na waaye sàppe jokkaloo ba génn, yow nga foo nga xool fa jumaa ji yem rek nga yem fa, bañ a dem ba xaw a sori tuuti ca ëtt ba mbaa ca yoon wi sës. Waaw, foo teew na boo tee du ko tee baax, lii bañ daa mooy dem ca garab yooyu biti yi nga xam ne bokk jumaa ji moom ak xaw ku fa jullee lu baax la moom. Li fekk sàppe yi àggu fa. Waaye nag li fekk kii xutba ñëw ko ni ma ko waxee léegi, seen nga jéggi te bañ a lor kenn. Fekkee gis nga ab yaatu yaatu boo mën a toog, bu fekkee gisoo yaatu yaatu nag, gisoo yaatu yaatu xanaa yaay jéggi di jéem a xool ba xam da nga gis foo mën a toog am déet moom ba yokku dax li xëy furja, kon mbaa dañ koy sib rek. Waaw, di nga xam ne yow gisoo foo mën a toog fu wér, da ngaa bëgg a jéggi ba xam da nga gis am déet, ni ko ñenn ñi defee, loolu mu ko defit fekk imam ñëwagut da ngaa def lu ñu sib rek. Waaye nag wa yaxnu baada, waaye su imaam ñëwee nag bu ko defee moom ñu sib, ñu waxuma la sib waaye day aram. Sa imaam ñëwee moom sañoo jéggit di jàll si leen mi ko waxee léegi, wala lu furja sax ak doon daa gis foo mën a toog fu yaatu sax sañoo jéggit, li nga mën daa nga topp sàpp see ba mu jeex nga dugg, loolu moom waxtu ne mën nga ko. Ba Ba tey gaa yi saa yi imaam xutba ba noppi itam te taxawalagoon julli itam noonu la. Ba tey soo gisee ab yaatu yaatu sañ ngaa dem, ak doon gisoo sax wala waxati furja doon gisoo yaatu yaatu sax moom sañ ngaa jege dem. Waaye dal dox ci diggante sàppe yi moom googu mu wax moom mel na ne li gën a wër ci Maalik mooy mën nga ko waxtu wu ne. Kon waxtiba il ma'mum, ihtiba mooy lëkkaayu, lëkkaayu mooy naa daañ ko def jël lu mel ne kaala teg ko seen dëgg, jàpp ko ci seen yel. Am na ñun koy def fii ñun toog yëg suñu tànk, jël suñu loxo téew ko ci suñuy tànk, nga xam ne day mel koo xaw a wéeru daal, loolu mooy ihtiba. Waxtiba il ma'mum walaw xaala xutbati wa amal imaam kooku ma fay jos lahu fii julusihi bayna xutbatayhi aw fiihima, mooy ci biir yaay xutba yi ci kaw nag in xataba jaalisan li udrin. Waaw kay, daa wax ne ñu wax lëkkaayu jël say loxo nga xam ne koy jàpp say tànk noonu téye ko man ku ci xaw a wéeru, loolu la wax ne maamu mën na ko waxtu wu ne, doonte jamono imaam xutba la mën na ko def, du jaagee da ngay te bank say tànk mel ne koy julli, déedéet. Imaam nag moom bu toogee ci diggante yaay xutba yi dana ko man, waaye bu taxawee ko taxaw mën da lëkkaayu te kon faaw mu sëgg. Waaw, moo tax ma ne mën na ko ci kaw bu dee yaay xutba yi, waaye nag ci kaw nag bu fekkee day xutba fekk mu toog ngir ngànt, su fekkee daa am ngànt bu mun taxaw ba tax koo toog, kon ba mën naa lëkkaayu ko ni ko moom ma ne, waaye bu loolu du ko sañ. Wala tasixul jumaatu fi satxi hinda ibn al-Qasim, asatx mooy kaw terrasse bi, hinda ibn al-Qasim mutlaqan sawaun daaxal jaamiu aw la kaanal muaddina aw gayra. Daa wax ni Ibnu Qasim te mooy yoonu Maalik rek la ci wóor te dëgër mooy kaw jumaa ji moom bu ku fa julli sa julli du baax ak ku mën a doon, waaw, ak ku mën a doon ak waxtu mën a doon, moo xam jumaa ji xat na moo xam xatut, moo xam koy nodd la moo xam keneen la, mu daal kii nodd moom mën naa yéeg buy nodd yéeg ci ko nodd, waaye julli moom suñu ko faa def. Moo tax mu ne kaan mu addina aw gayra, kii nodd la keneen la ñemale, kaw jumaa ji moom ku fa jullee sa julli du baax ak ku mën a doon. Wa tasixu bi dakkatil muballighin, kooku rek ca dolli rek mooy waxtu jot nga sone wala ne julli jot na ñu bàyyi ko xel, kooku wañu dara. Wala tasixu fi baytil xanaadiili wa naxwi ka baytil xusri wala basuti wasiqaaya wala fi daarin wa xaanuutin muttasilayni bil jaamiu in kaana maxjurayni wa illa saxat fihima. Ok, kon sart bi daanele mooy julli jumaa balaa baax faaw ko defe, da nga koy defe ci li ñu wax léegi biir jumaa ji wala ëttu jumaa ji wala yoon yi sës si jumaa ji. Waaye néeg yi nga xam néeg ba nga xam ne ay làmp képp lañ fay def, muy fay denc làmp ya, kooku fa julli sa julli du baax. Ba tey bépp néeg boo xam ne jumaa ji dañ ko def ngir dafay denc tepp yeeg romb jaan yeeg basang yeeg ak mbuus yeeg kaas yeeg parade yi, ba néeg ba ci daal ku fa jullee sa julli du baax. Ba tey boo amee kër goo xam dafa sës si jumaa ji mbaa boutique boo xam daa sës si jumaa ji waaye am na lu dox si diggante jumaa ji in kaana mahjuurayni, kon ba ko fa jullee sa julli du baax. Waaye nag su fekkee kër ga amul dara lu dox diggante bi jumaa ji, kon waaye la saxat fiihima. Bu dee kër wala bitik boo xam diggante bi jumaa ji mbir doxu fa, sàkk dox fa, làkk dox fa, dara doxu fa, kon ba day mel ne ci jumaa ji rek la bokk, day mel ne ci ëttu jumaa ji la bokk. Kon ku fa jullee sa julli wér, ak donte danañu ko sib ci waxi ñenn ñi, la gënoon mooy julli ci biir jumaa ja ba ëttu jumaa ji ni ñu ko waxoon. Waaye teewul nag ku fa jullee te sa julli baax gannaaw diggante bu jumaa ji moom kër ga wala bitik ba dara dara doxu fa.